Ndaxte gis nañ fan yii moom c'est boo mën la annoncé candidature yi moom, c'est boo mën a ñëpp a koy def instant ba léegi amul ku lay seet si pour jéem a waxtaan ak yow si sa mouvement bi, ndaxte mouvement bu ëmb 15 000 femmes moom nekkul mouvement bu ndaw.
Ñëpp a ngi ñëw, mais damaa bëgg a taxaw, maa bëgg a taxaw wane li ma yor. Bu boobaa dinaa wax ak ku ma.
Mbooloo bi nga bëgg a wane d'abord.
Waaw, dañoo bëgg a wane, xam nga lu waay liggéey ba bët ba nopp yëpp dégg ko, war nañu koo fexe fésal ba bët yëpp gis ko. Lu ñu waxtaane ba nopp yëpp jot ci, war nañ koo fésal ba bët yëpp gis ko. Ñu ciy sargal nag Mama Jaaga, di ci sargal coiffeuse bu mag bi Mamita, di ci sargal ay tailleur yu mag, waaw, man ni ñoom Balla Diaw, ah sama doom yi, ñoom Osé Création, ñoom Baye Modou Kane, ñoom Isma Jong, ñoom Khadim Kassé, ñoom Pape Bey, ñoom Baye Modou, ñëpp la ñuy sargal. Képp koo xam yaa ngi ci réew mi rek te jigéen jur la, te nga yokk réew mi, di taaral jigéen, jox jigéen cëram, ñëpp laa ci woo. Président, première dame, premier ministre, soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, ajaratu Ngoy Fall, ajaratu Mbenn Diop, bàyyiwuma koo xam ni sénégalais nga wala international nga, bàyyi nekk jigéen wala jigéen jur la ngay góor, am loo liggéey ci jigéen, man woo naa la.
Nga jël bés bi tamit, ma dégg da nga cee def invité d'honneur kii di Selbé ak Karamba.
Waa, xam nga Selbé Ndom tey liggéey bi moom la écran njëkk a dëpp. Moo ci suñu mag, moo ci suñu yaay. Ndax man bi may tàmbali booba Selbé tàmbali wut. Ndax man ci xoltu gerte yi laa tàmbalee. Yàlla seede na ko. Ma di ko fekk ci ay kër nag, ñu bokkoon benn koñ, mais xamuma dama précoce. Waaw, ba tax na bis boobu mënuma ko def di ko tëb, ndax nit da ngay aw ci yoonu awukaay bi. Man du ma tëb yoon mukk. Man ci yoon rek laay jaar. Ndax dama xam jaar ci yoon ni mu oyof fekk sax boo jubalee aw ci yoonu njub, tàllal yoonu njub, ki la jox, ki la ki moom cër bi nga jox ko ba mu mat, yow doo da ngay yomba gunge daal, da ngay féex. Moo tax Selbé bis bi bisam la. Waaye Karamba jigéenu ko jur, te damaa gis ni muy def ak jigéen ñi. Waaw, les messi moom bis bi dama ko ci def invité d'honneur moom Karamba. Waaw, du ma def lu ma war a def nag. Sita sama doom def bërki démb geste bu na mu tabaxal yaayam kër gu mucc ayib, nar cee dugal yaayu xarit ak kóllëre. Léegi ni ko nit ñi jàppee, dañ ko gaaw a jeexal, duñ ko topp ba mu sës. Nga xam ne geste boobu rafet na, ma invité ci Sita tamit invité d'honneur. Buñ demee daal ba ci conférence de presse bi, incha Allah le 6, lu bari dina leer.
Mais sa bés bi lan naa risque de, ndaxte fii ay ponkal rek nga woo ci bés bi yooyu.
Jaaga laa ko, jaaga laa ci sargal. Yaayu waali, nit ku baax ki nga moo yëkkati barki démb kàddu gu rëy gi yee jépp ke pépp jigéen. Dinañ ci wax la 6 li sabab ma jël tur bi tuddee ko jaaga. Munoon naa taxaw ne sama bopp laay sargal, parce que natt naa sama bopp, xam naa man maay kan. Su ma taxawoon ci Sénégal ne damay sargal sama bopp, du ma ci wéet. Waaye li tax ma ne jaaga laay sargal, dinañ ko leeral incha Allah. À suivre, waaw.
Waaw, chers internautes, c'était ça. Tey dañoo ñëwoon seet si suñu yaay, wax naa dañ koy bàyyi rek mu tàggoo ba le 6.
Waaw, le 6 maa ngi woo presse bi, maa ngi woo presse bi yëpp, maa ngi woo àdduna yëpp, ñoom Mame Ndiaye Savon, ñoom Fanta Mbuub, ñoom Ndaaya.
Mais keroog du ma laa gis nga def, fàtte naa loolu sa geste boobu ay sa rasour ak kii ak Mame Ndiaye Savon.
Ay sa rasul mu Sëriñ Saaliw. Waaw, man ci loolu lañ may xaar, ci loolu lañ may viser, ci loolu la am vision. Moo tax sama vision këf yóbbuwu ko, xale bu réew yóbbuwu ko, mag mu yarawul dama lay boycotté, ndax réew mi duñ ko wàññi mukk. Buñ ko doon seddal dañ may daggal sama parti. Kon référence yi, nit ñu baax ñi nañ am vision. Li ci biir daal dinañ ko wax après. Mame Ndiaye Savon ay sa rasul, ku bëgg a xam lu indi loolu, ndax dafa am yu garaaw yu nekk ci biir, mais dinañ ko leeral pour kenn bañ a jaxasoo. Incha Allahu rabbi, dama bëgg li may wax ma partagé ko yaag say moroom, ndax yéen seen caméra yi ak micro bi ñëpp a ma bokk, te lu kenn mënta séddoo dañu koy omelette wala ñu mayonnaise ko, ku ne capp sa mburu.
Mais tàggoo nga ba pare, mais dañoo waajal benn bés, mooy li combat Sa Thiès Reug Reug. Bëri na coow lool, loo ñu mën a wax ci lool, donte doo wax ci làmb yow moom.
Meilleur gagne, fair play, bu kenn dóorante, bu kenn saagante, bu am violence. Weeru jigéen ñi la ñu ne, te kuy jigéen, jigéen nga jóge, bàyyi nga jigéen muy soxna, bàyyi nga yaay muy jigéen, bàyyi nga sœur. Te suñu weer bi bëgguñu dara lu ko xajamala. Weer bu civilisé la, weeru noblicité la, weeru garmi yi la, weeru ñu yor kër, yor mbedd, yor njur, yor ñëpp. Ah, weer la boo xam ni weer bu extraordinaire la. Mois bu ne bii moo ci dàq. Ba tax na Sa Thiès, Reug Reug, fair play. Mais Sa Thiès, xam naa boo jógee combat bi la 5, ah, xanaa boo yëngal di nga yëngal si ba ci conférence de presse bi.
Loo fa bëgg a wax?
Ah, waxuma dara. C'est meilleur gagne. Ñoom ñëpp samay doom lañ, mais xam nga Sa Thiès tout près sama doom la. Te alali Serigne Saliou la. Te ndeysaan moog Reug Reug yëpp samay doom lañ. Mais Reug Reug xam na, comprendre na. Lu gën a jege fan su ñun ñëpp, xam nga rek Sa Thiès, Balla Gaye bi muy bëreeg Boy Niang, dama la ni c'est meilleur gagne. Ku gañ a baax na. Mais Sa Thiès xale la. Te xam nga ndeysaan moom dafa am nu mu environnement bu mu dund ak ñun. Waaw, ba tax na daal saa Reug Reug mayel saa mu daan la, amul problème. Bu leen mer nag yéen mbokk Reug Reug yi, comprendre leen ma rek, dama kii, mais c'est meilleur gagne. Ku gañee, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, nga mucc ci amaat yeneen i combat, mu bañ a doon sa gàllankoor, bañ a doon ndog-ndog. Fair play, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Soo leen bëree ba pare, yéenay ànd ñibbi, yéenay bokk ndey, yéenay bokk baay. Bëre rek làmbu góor la te munta ñàkk. Yéenay mayante xaalis. Merci beaucoup.
Kon c'était ça, yaay booy mu ngi leen di jox rendez-vous le 11 mars, di ci woo ñëpp, di ci woo.
Première partie avant première yi, le 11, le 6 la ñuy démarrer première partie di daw ah.
Man su ma la déggee.
Daal na ko tas site internet yi, ak ku ma bëgg, ak ku may seetaan, ak ku ma sopp, ak koo xam ne am nga ci man yéene, wala sa xol bëgg na ma, wala samay kàddu neex na la, même su ma juumee di nga ko mën a digérer. Maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, fu waay mën a nekk. Sama bis bi ma amul lu dul moom, maa ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi suivre Soxna Aïda Saliou.
Bés bi daal le 6 lay commencé, day am ay caravane fépp.
Waa, day am ay caravane, dañuy tourner. Xam nga tamit keppaar gi dafa yaatu daal, macha Allah. Te xam nga ci Sénégal la bokk, te bokk na lu muy fournir Sénégal après. Social bi li may def yëpp daal, keppaar gi moo ko ëmb. Te am na fu nekk. Keppaar gi mooy keppaaru yéene. Ku bëgg sëriñ bi rek bëgg nga keppaar gi, ku bëgg Soxna Aïda bëgg nga ko. Te man képp ku ma bëgg rek sëriñ bee tax. Merci.
Ku bëgg a teg si 15 000 femmes yi bëri rek, ñëwal le 11 seet si sa yaay kii di Soxna Aïda. Fii la ñuy yem ak yéen ba le 6 incha Allah.